Loolu ñoree nag muy jëm ca yoon wa tamu leer, nañu jël fañ jëm la fay dem nañ fa dugg, yoon wa fay jëm nañ ca aw. Lu ñu doon mooy ay jullit lañ, ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ, waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, duñu jàdd, duñu dëngal, duñu defub safaan. Kon nañu jublu ca yoon wa ba ku ñu fa fekk xeet lañu. Ngay dégg ñuy faral di nettali naan sëñ bi daa, sëñ Fallou daa mas a jaar ci yoon, romb taalibe bi yóbbaale ko, mu naan ko nii ngeen di def àjjana fu ngeen ñu fekk yóbbaale leen ñu, mu ne ko nañ leen fekk ca yoon wa. Effectivement xaw ma nettali ba noonu la demeem déet, waaye lu mën a xew mooy nit ki ngay yóbbaale boo ko fekkul ca yoon wa doo ko yóbbaale. Amul kenn ci ñun kuy for sa doom ci yow nga ne ci tali bi yor sa oto di dem, moom mu ne ci mbedd yi taxawaalu, nga mën koo indaale ci oto bi. Noonu mu mel ci doom nag ak la nga koy yéene yéene nooflaay, noonu la mel ci soppe ba nga gën a sopp mbaa xarit ba nga gën a sopp. Kon suñu kilifa yu baax yi li ñuy yéene yéene àjjana, suñ leen dee dimbale, suñ leen dee dimbale laa wax de, dimbale suñ bopp. Dimbale nit ki mooy kenn ci ñun duggut àjjana ba dugal fa bo kenn, boppam la fay dugg, ndax bu dee neex mooy yëg, bu dee safaan it mooy yëg, kon boppam la fa duggal. Waaye nag dimbale gi mooy nit di nga aju ci moom sax nekk ci barab boo xam ne barab ba nga nekk neexu ko, neexu ko ndax condition yi ngay dund moo ko neexut. Su ko defee nag ngir ñu dimbale ko day tax ñu ne ca yoon wa, ne ca yoon wa, ne ca yoon wa, taqook moom, di jéggale, di jëllale, tey muñ, te bari yu ñu bàyyee xel. Suñ bàyyee xel yu baree bari dana gën a rafet daal. Ndax li ma doon wax sànq naan makaarimal axlaax buñ ko dee wax ay tomb la. Tomb yi mooy di bind par benn. Nu may def mooy asiddax, naa tàmbale ci dëggu. Damay ñëw ci bu njëkk bi mooy damay dëggu. Su ma dëggoo de danaa topp ci dëggu, di topp ci dëggu ba far jàpp ci li ñuy wax wóor, ndax far naa wóor dootuma waxati safaan. Jàpp ci wóor, jàpp ci wóor, jàpp ci wóor ba far egg ci doylu, jàpp ci doylu ba mu yàgg ma lewet. Day am yoo xam ne par benn day mel ni ay duraj, ay escalier lay doon, sañu ñu cee bañ a jaar te buñ ciy jaar di egg. Sallallahu alayhi wa sallam na wax ne ahabbu ibadillahi ilallahi ahsanuhum xuluqan. Suñu gaa yu baax yi ñu naan sëñ Tuuba, nettali bi di yaatu, coow li ne kur mayuk suñ borom gi yéeme na, waaye melokaanu boppam bi yéeme na. Waaye dama naan Sëriñ Tuuba ak li muy doon doon doom aadama ci niñ ko mën a misaale ñun, nit mënta nettali ci safaan loo ko mën a nettali ndax jikko ju rafet ak mboolem fi nettali yi di jóge nag, ndax léeg-léeg sax nettali yi jóge ci ñoo xam ne duñ ci taalibe yi wala a ca noon yàlla woon sax ca tubaab yi ak ñeneen ak ñeneen, waaye mënuñu ko nettalil ab safaan. Li koy waral mooy suñ borom moo ko defaral boppam, te mu sàkku defaru googu. Bi ko suñ borom defaree da koo sàkkul boppam, da koo defar ci boppam. Tax ma naan su demee bay ñaan naan wahab lana makaarimal axlaaqi maa taxaabu bi bila shiqaaqi, ay baat yoo xam ne day mel ni sëñ bi mi ngi ñuy dicté ñun nan lañ war a mel nag fi mu ne. Ah, nañ fexe ba loolu ñuy wax makaarimal axlaaq nañu dal. Nu ñuy def mooy nañ fexe ba soppante. Ñu ne ah, kon de ay leçon ngi noonu, ndekete buñ ci boolee makaarimal axlaaq bëggante rek ak texee di danañ ca jóge. Muy lim ak tabaaxut, lépp luy bañante, ak taxaasut, kenn ku nekk di iñaanante sa moroom, ndax dañ koy xeeb, waaye tomb la boo xam ne buñ ci duggee danañ ci yàgg, ndax lu baree bari la ëmb ci réew mi, muy iñaan goog nga xam ne yàqal nañu baree bari ci kaw suuf. Kon day mel ni doom aadama bi du sañ ci ak dundam lenn lu mu war a def lu dut ne naa rafetal, naa muñ, naa dëggu, naa dëggal, naa doon jaamukatu bi Yàlla bu dëggu te dëggal, topp ko ay tomb, topp ko ay tomb, di xemmeem jataay bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foofu la ñuy tëjee ci ay baat ba ñuy dellusiwaat insha Allah. Bi sallallahu alayhi wasallam naan man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut, man kaana yumin billahi wal yawmil axir falyukrim jaarahu, ak man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfahu. Loolu lépp lu muy jur ay idée, ay conseils yoo xam ne ku gëm Yàlla na mel nii, na mel nii, melokaan yi muy wax, ku rafetul jikko mënoo nee mel, mënoo rafetal jëmale ci say ñaari waajur ndax bon le nga ba noppi.
Ku rafetul jikko mënta teral gan, ku rafetul jikko ku dëkk ak moom tey nga dee. Kon loolu ay bind la yoo xam ne du mën a ñàkk ci jullit bi mu jéem par benn par benn, te xam ne kat yawmal xiyaam rekk lañu xemmeem. Suñu borom mi ngi naan: inna min ahabikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal xiyaamati ahasinukum axlaaqan, wa inna abgadukum ilayya wa abgadukum minni majlisan yawmal xiyaamati assarsaaruun. Ñi nga xam ne daal ñoo gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ñi nga xam ne ñooy borom jikko yu rafet yi, comme suñu maam ju baax ji Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba ak ñi ko nuru woon ay jikko. Dafa mel ni dañuy taxaw ci tomb boobu ba dellu siwaat. Wa axiru da'waana an alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.